Aïcha Zeynab, info intox, commérage, racolage, yooyu yëpp la ñuy waxtaan.
Ak divulgation des données personnelles.
Waaw.
Donc voilà.
Am na xale bu ñu ci defee de léegi léegi léegi.
Loolu yéeme na de na fi, waaye Yàlla baax na. Donc gis nañ ni dernièrement la toile dafa mouvementé lool lool sax, te dara waralu ko lu dul li nga xamante ni moo di propagande de la médiocrité ak li nga xamante ni moo di buzz, intox yi et consort. Donc nag am na nag ñoo xamante ni ñi ngi ciy jëlee li nga xamante ni moo di divertissement, jàppee ko foo, mais dafa nekk rek ni foo ak waxtu bi nga xamante ni fa la war a jotee. Donc actuellement ak ni suñu situation économique et politique bu réew mi doxee, yaakaaroon nañ ne lii di presse en ligne, lii di ñi nga xamante ne ñoo di médias yi, télé yi et consort, dañu commencé aussi di adonné wu ci yenn pratique yooyu nga xamante ne moom la presse en ligne bi doon def ba ay nit di leen ci pointer du doigt. Donc yaakaaroon nañ ne aussi dinañ gën a mettre la jeunesse au parfum ci li nga xamante ni moo xew ci réew mi, lépp ci wàllum politique ak wàllum économique. Donc pour jeunesse bi gën a conscient ci enjeu yooyu le, waaye defuñu ko. Dañoo ñëw rek près de 2 mois ñi ngi waxtaanee li nga xamante ni moo di benn waay boo xamante ni de par buzz bu mu bëggoon di ko jaarale ci presse en ligne bi. Donc may ko fi buzz, defal ko li nga xamante ni moo di une promotion totale de la médiocrité, te loolu c'est vraiment à pointer du doigt. Donc bi nga xamante ni bi ñu waxtaanee nag ak spécialistes yi, ñoom benn vue biñ ci am mooy que ni ñoom ak monétisation bi nga xamante ni presse en ligne bi ñu ngi koy am sur les nombres de vues, les likes ak li nga xamante ni moo di followers yooyu nga xamante ni dañuy continuer di abonné wu ci seen compte. Donc loolu mooy politique bi nga xamante ni moo nekk ci ginnaaw. Donc naam bu ñu gisoon sax lu am intéressant, dañ koy tegee fële te xool li nga xamante ni moo leen di jural seeni ay nombre de vues. Donc ci kaw loolu nag seeti woon nañ ci ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Ly, le berger high-tech, ñu koy nuyu de passage. Jot na ci def benn vidéo pour ñu am aperçu ci li nga xamante ni moo di façon bi ñuy utiliser l'internet.
Aïcha.
En fait, les dérives sur les réseaux sociaux s'expliquent du fait que ñu am une manque criard de cyberculture. Cyberculture maanaam, c'est-à-dire amuñu culture internet, amuñu culture réseaux sociaux. Dañoo yeew rek ñu branché suñu réseaux sociaux. Ba pare ñi nga xamante ni ñoom ñooy diriger réew mi dañ fi waroon imposer ce qu'on appelle l'éducation numérique. L'éducation numérique, c'est-à-dire day permettre doomu aadama bi nga xamante ni mu ngi jëfandikoo réseaux sociaux yi mu xam lan mooy portée de publication, lan mooy conséquence publication, lan mooy serveur, et cetera, et cetera. Su demee ba xam lan mooy serveur, xam portée de publication, xam dérive yi nga xamante ni internet mu ngi koy am, xam lépp, dafay tax bu demee bay def dara ci biir internet dina xalaat ci conséquences yi. Mais mbir mi nga xamante ni maîtriser woo ko, xamoo ce qui se cache derrière, xamoo algorithme yi, xamoo dara, c'est tout à fait normal que nga xëy rek di ci def lu la neex. Parce que internet, tout le temps dama koy wax, c'est comme juste rek nga jël xeer sànni ko xaaju guddi mu lëndëm crise, xamoo xeer bi ci kan la mën a dal. Donc yow sa yoon nekk ko, xeer boobu mun na dal sa papa, mun na dal sa yaay, mun na dal ku la jege, gaañ ko, indil ko problème. Donc c'est exactement la même chose.
Voilà, merci beaucoup au berger high-tech, xaritu na fi.
Zeynab, déet, déet, non, non, Zeynab. Non, du sama xarit.
Zeynab nag tey andi nga vrai meilleur ami wu Nafi.
Je suis désolée, mais non, Non, c'est pas mon ami Abdoulaye, parce que Abdoulaye site internet yi Ibou Ndim bu mu gis, Ibou Ndim TV sax bu ko gisoon dina fa jonkoon yekk ma fa Alburi ci Abdoulaye.
Sénégalais dañ koy laajte, mais Abdoulaye lii mooy.
Maa yow sa interview yu bari yooyu yëpp dañ la doon wax loo xalaat ci Nafi rek nga promouvoir sa bopp.
Doo nuyuwaale Jupiter.
Non, Jupiter maa ngi koy nuyu, ku baax la, mais kii moom du am jàmm. Nga ni berger nuñ ko tuddee?
Le berger high-tech, waaw.
Berger. Berger.
Lu mu wàllum
Berger Nafi teg de la moom. Ah, dëgg la, berger Nafi teg ko jonkoon wax. Yeggale.
Donc voilà, gis ngeen moom li nga xamante ne mooy aperçu bi mu am ci façon bi nga xamante ne moom la ñuy divulguer les données personnelles, façon bi nga xamante ne moom la presse en ligne bi tàmm di publier ay informations.
Waaye tamit nag, bu ñu gisee yenn yi, am na si ñoo xamante ne dañ naan les parents sont-ils démissionnaires, muy une question boo xam ne dafay ñëw la plupart du temps. Donc xale yi dañoo am benn tendance na fi muy dañu teel a habitué wu ci li nga xamante ni moo di un goût de luxe. Du coup nag daf leen di jaral lu nekk. Des fois nag am na ñuy laajte ba naan ndax xale yi seen kilifa ñu ngi dund ba tey. Donc loolu nag daf ñuy andi li nga xamante ni moo di perte de valeur de la population, parce que presse en ligne bi aussi dafa commencé di adonné wu ci pratique yooyu, de même que même les médias, muy télé yi aussi, ñu ngi commencé di adonné wu ci pratique yooyu nga xamante ni moo di la promotion de la médiocrité. Donc pour terminer rek, dañuy tëjee ak li nga xamante ni moo di xalif généraux yooyu seen lors de leur sortie respective defoon nañ ko, muy Serigne Mountakha Al Bachir. Donc moom nag defoon na rappel ci journée xasida yi, di wax di gën a ñaax population sénégalaise yi à ce que ñu delloo ci seen xel ci li nga xamante ni moo di Yàlla, parce que ndaw day dee, mag day dee. Kii aussi di Serigne Mbaye Sy Mansour, moom dafa wax ba tudd réseaux sociaux yi, xale yi ni ñuy def ci réseaux sociaux yi. Donc mu nekk moyen boo xamante ni c'est certes un moyen de communication, am na ñu siy jàngale, am na ñu siy jàng aussi, am na si ñoo xamante ni ñi ngi siy liggéey, mais nañ ciy gën a tey, parce que li muy yàq dafa mel ne moo ëpp fuuf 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 lu muy defar. Donc si benn commentaire bi ñu seetloo, gis nañ ni Yàlla bind na bëccëg, am na ku ne Yàlla bind na bëccëg, bind guddi. Donc li nga xamante ne nag moo war a xew guddi, buñ ko fàngaaralee, donc yuuxu dina jub fuñ ko fogewul. Donc ñuy gën a ñaax rek suñuy mbokk yi ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu tolloo génération, parce que ñu delloo ci xel yi te xamante ni yàkkante amul solo, ndax lépp loo gis du añ du reer, mais lu mat a sedd la. Te ëllëg ngi ñëw léegi, soriwul. Karma dafa am, voilà.
Karma.
Yàlla léegi fonctionnaire la, le 25 la lay fay.
Da lay fay de. Am naa sama benn xarit buy wax loolu, buur bi la tudd. Buur bi.
Buur bi ñu ngi koy nuyu au passage. Mohamed.
Waaw, yow.
Jàppal ni sa àdduna rek.
Buur bi moom vraiment sama xarit bu baax a baax a baax. Moom day faral di wax loolu lu bëri.
Yéen a ngi wax ci ay côté. Na wër nag, na wër.
Cey Momo.
Na wër.
Yàlla bu mu xamal kenn.
Xamal naa la léegi di.
La nga xamal.
Ah, xamal naa la léegi di. Maa ngi.